Bikum réewum Amérique fa lëkkaloo ak réewum Israël songu attaqué réewum Iran. Indépendant yéen a kaay moo ñu ko xamal. Te Iran deful leen dara, fañ koo tooñ, fañ koo jaay doole, wasaara ay bomb ca réew ma ba rey kilifa dina ga gën a mag ca Iran muy Ali Khamenei. Yéen a kaay bi ne kooku nag shahid la. Ba tax solo yéen a kaay ne mbaadu Amérique fa gañe Iran ci guerre bi. La solo yéen a kaay mel ni ku naan ko hée gañe loolu teel na de, guerre bi fa door di tàmbali. Déedéet, jeexagut de. Te Iran sax fa tàmbalee fayeku fayeku gu métti, ndax am na ay soldaaru Amérique yoo xam ne Iran fa leen a rey ginnaaw bu mu sànnee ay missile bombardé ay base américain yu nekk ca réewum Qatar, réewum Kuwait, Bahrain ba ca Arabie Saoudite. Ñoom ñëpp Iran fa leen a bombardé, ndax ñoom fa ñuy jàppale américains yi, Amérique lañ faral. Point actu yéen a kaay na waaye Trump fa tëkkuwaat Iran. Jëwriñ ju ñu dénk wàllu jëflante ak bitim réew bu réewum Iran, Abbas, mel ni ku naan ko Trump ñun fañ laa faalewut yaa Israël yëpp. Gis nga ñun fa ñuy aar suñu réew mi, même bu ngeen ñu doon rey ba mu jeex du tax ñu bàyyi. Gisoo xame naa ngi nii rey ngeen ko, waaye am na ñeneen ñun tànn ñu remplacer ko. Yéen a kaay bi ne Iran kay fi mu toll ni ma ngay bombardé Israël ak ay missile, dëkk baa ngay tàkk, ak réewu golfe naar yi nga xam ne fa ñuy jaamu Amérique, ba ca Dubaï seen hôtel ya fañ ko bombardé. Ah, xaritu sa noon kay sa noon la. Ba tax la Soleil yéen a kaay ne Dakar fa ñoo sàkku ñu dakkal guerre bi. Njiiti jëwri ni Ousmane Sonko moom fa ñaawlu li Amérique ak Israël def Iran, ndax fa wax na loolu violation droit international la, du dëgg du yoon. Enquête yéen a kaay ne gis ngeen guerre bii hée fa nar a jur musiba ak coono ci àdduna bi. Sonko na ko looloy dëgg de, wàllu koom-koom, industrie ak li nit ñi dundee yépp fa nar a am jafe-jafe ci àdduna bi, ndax guerre bi ah réewum Iran mu nga ne tëj na pétrole àdduna bi fa mu doon jaar. Réewum Russie, Corée, ñëpp fa ñoo ñaawlu li Amérique def. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne Ousmane Sonko njiital Pastef fa wax njiit réew mi Diomaye Faye na ko député Pastef yi nga bëgg a andi dalal leen ca palais ba, d'accorduma ci, bu ko def fa ngaa war a dem hôtel dalal leen fa, ndax palais bi du barabu politique. Ñun fañ ko doon ñaawlu bi ko Macky Sall doon def, kon yow bul ñëw def ko. Jomaay ne ko man nag fii laa leen di dalal, ndax kuy invité ndugu sa kër nga koy defee. Mu ne ko waaw, defal lu la neex te dajeek député Pastef bi fa ko jaratut, ndax yëf yi leer na naññ, ku nekk xam nañ fa mu féetee. Lii fay juraat coow rek, te man su ma waxutoon waaw du mën a dajeek député Pastef yi de. Li tax ma wax waaw nag, donte tere naa ko fa bañ, mooy ne su ma bañoon fay mel ni faay dox diggante mook parti bi. Kon yëf yi leer na nag, problème bi nekkul sama diggante ak moom, waaye diggante mook parti bi la. Député bañ demee ba ñëw xam na ci ñoo xam ne fa ñoo am mbetteel ca la leen Jomaay tontu ak naqar. Kon ñoom ñëpp xam nañ léegi Jomaay ci lan la nekk. Kàddu Ousmane Sonko yi nag fa ko yëkkati démb bi muy jàkkaarloo ak militant Pastef yi ci internet bi, ñu di ko laaj muy tontu. Yéen kaay yu bëri fa ñoo xëy di kat ci ak ñun, bokk na ca solo yéen kaay indépendant yéen kaay fa wax ne Jomaay nekkatut Sonko, Sonko nekkatut Jomaay, kii fa na guy ga kële na ndaqaar ga. Source a ne waaye Sonko tamit démb lépp lu nekkoon ca saagam ba fa koo yulli, maanaam fa wax ay dëggam yu leer nañ. Biñ ko laajee coalition Jomaay président bi, moom président bañ na du ko tas, loo ca xam? Mu ne leen faa leen di digal yéen militant Pastef yi, bàyyi leen coalition Diomaye Faye, bu leen waxati ci ñoom, bu leen leen déglu, ndax ñoom kenn du leen méngale ak Pastef, ndax nekkuñu seen morom. Faa bëgg ngeen wax ma ña nekk ca coalition Jomaay boobu kan moo ci mën a gagné cabine téléphonique? Kenn. Lan moo tax ngeen di perte seen temps di wax ci coalition boobu? Bàyyi leen leen. Su fekkee seen coalition ba la ko tax a jóg mooy dem nangu ji ay maire APR, ah loolu ñoom waa APR yi la, su boobaa sax fay baax si ñun. Li doon bon mooy bi ñu taxawalee coalition bi, responsable ak militant Pastef yëpp dem fekk ji leen, te loolu amut. Macky Sall jéemoon na ko, sottiwut. Kon faay jaajëfal waa Pastef yi gëm biñ gëm parti bi ba ay poste tiitalu leen. Président Diomaye su ma dàqoon tamit faay dem toog. Li may ragal nag ëllëg mooy bu ma bàyyee ko ci gouvernement bi, sàcc alalu askan wi fay gën a takkarnaase, ndax fi mu toll nii Yàlla ak mën a tax sàcc ak mbuxum tappale yu bëri munuñ ko def, ba tax am na ñoo xam ne ñi ngi def lépp luñ mën ngir ñu jëlee ma ci bopp premier ministre bi. Ma ngi ko waxee ca Laas yéen a kaay ak Le Quotidien yéen a kaay, donte fa dëggal ne fi mu toll nii cohabitation douce moo am, ndax réew mi kenn mënut koo doxal te Pastef bokku ci. Suñ poussé Pastef nag dàq leen wala ñu tàqali ko ak ñi jiite réew mi, su boobaa ñun ragaluñ waa Pastef yi delluwaat nekk parti opposant, boobaa cohabitation vrai mooy am. Député ba ñuy wax Mariam Mbacke ne man bi ma demee ca ndogu lu Jomaay oote woon pale ba ma ko dégloo mu wax la ma déggee ci ay waxam mooy njiit réew mi Jomaay pare na ngir dàq Ousmane Sonko jëlee ko ci premier ministre am bi, te Jomaay tamit pare na ngir tas Assemblée nationale, ndax xaayaan ku dégg séeréer fa caa yokk. Moom député Mariam Jaxate Mbàkke ca L'Observateur ne lu jëm tamit ci ndax Jomaay fa bëgg a laaj ñaareelu mandat, Jomaay lam ca tontu daraa ca leerut, waxut waaw waxut déet. Ba ci sax candidature Ousmane Sonko 2029, Jomaay lam ca tontu leerut, ndax fa wax ne loolu engagé wut ko ci koo xam ne nee nga 10 at fa nga ko bëggoon a fal président, mu fal la président yow ci 10 weer. Bu njëkk ba nga daan wax ne fa nga koo yéene mu nekk président, tey ñu lay laaj ngay layam layam. Waaye faa bëgg mu xam leen moom président Jomaay, gis nga Sonko 2029 candidature am bi fowuñu ci, réewuñu ci te négocier wuñ ci dara, maanaam far force fay nekk candidat. Le Quotidien yéen a kaay ne man daal faa gis ne gars yi double jeu ci lañ nekk. Yor yor yéen a kaay ne waaye Sonko li mu def kenn defu ko de, fa jàkkaarloog militant Pastef yi ñu di ko laaj muy tontu, ñu def ko live, Sénégal yëpp di ko déglu. La mu wax nag ci discipline parti bi, même Jomaay wala moom su fekkee fa ñuy def loo xam ne dëppoowut ak charte parti bi Pastef, parti bi fay jël responsabilité am, maanaam parti bi mën naa dem sax ba dàq kooku. Point actu yéen a kaay na Sonko daal fa doon tàngal te fa doon seddal tamit. Lu jëm ci élection locale yi nag, nee na baasu Pastef bi ñooy tànn kañ yaakaar na moo war a nekk seen maire, suñ jubawut nag su ko defee ñoom ñu àtte.
Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne njiital AFP Mbay Jonn fa wax fukki dëggam ak ñaar ca Walf Fadjri yéen a kaay. Yaw seetal. Nee na état bu Sénégal buñ fexee ba fay bor bi ñu yor ci biir réew mi fay suqali koom-koom bi, donte nag xam ne ne état bi fi mu toll nii li ñuy fay ci bor bitim réew fa bëri ba jéggi dayo, muy lu métti. Fa caa yokk nag ne état bi fañ leen a war a jaajëfal, félicité leen, ndax góorgóorlu nañ ba Sénégal boolewuñ ko ci réew yi nga xam ne mënuñoo fay seen bor yi. Turbine yéen a kaay ne waaye koom-koomu réewum Sénégal fi mu toll nii, est-ce que xam ngeen ne Gambie ak Guinée sax ñoo raw Sénégal? Banque mondiale ñoo génnee xayma bi de ci wàllu croissance économique. Sud Quotidien na ko lu jëm ci wàllu politique fiscale bi, nguurug Jomaay gii mi ngi koy joyanti ndànk-ndànk. Point acti yéen kaay moom fa ñoo xamal ne Cheikh Ibrahima Diallo mooy xalifa Cheikh Mouhidine Samba Diallo bu Saañ Bambara ca diwaanu Kaolack ndangaan. Njiit réew mi Diomaye Faye fa ko yónnee ndimbal ci weeru koor yi, waaye fa ko xoo delloo na ko Jomaay jëlal sa ndimbal, soxlawuma. Laas yéen kaay na fa doon baayam, ndax baayam noonu la ko doon doxalee, mës ta soxla alalu nguur état. Ah, su boobaa doo leen mën a wax dëgg te fu ko neex ngay xool. Man ma xool ca Libération fekk fa mbiru Pape Cheikh Diallo, góor jigéen yi jàpp nañ 33 góor jigéen ci Sénégal, te fa ñoo nar a jàpp ñeneen ñu bëree bëri, ndax fa ñoo jàpp benn góor jigéen. Kooku nag fa toj kaas ya, mbooleem faru góor jigéen bu mu am ci Sénégal tudd na leen, diw sama far la, diw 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 diw. Ñooñu ñëpp nag takk der yi fañ leen di lukkat ngir jàpp leen. Ña ñu jàpp àjjuma bi weesu nag ba yóbbu leen ca kaso ga, ñoo xam ne fa ñu wax ne ay góor jigéen leen, bokk na ca ab policier boo xam ne fay taxaw ci kaw tali bi naan oto yi jàll leen ak taxaw leen. Naka noonu am na ci koo xam ne fa ñu wax ne ab sëriñ la yoo yaay, ak koo xam ne fa yëngatu ci wàllu njënd ak njaay. Muy lu garaaw. Laneen lu garaaw lu amee ca Guédé village nekk ca département Podor, mooy fa am ñeenti taalibe yoo xam ne fa ñoo lab ca ndox ma, faatu ñàkk seen bakkan. Keneen ku faatu ñàkk bakkanam ca réewum Amérique, waaye moom policier ya fañ koo fetal mu dee, ab sénégalais la, Njaga Jaañ la tudd. Point actu yéen a kaay ne waaye laata policier yi di ko rey, moom fa rey ñetti nit. Réew mi yéen a kaay ne fa doon tiire fetal ca dëkk bu ñuy wax Texas ba rey na fa ñaari nit. Les ko yéen a kaay ne beneen sénégalais bu faatu ca Amérique, Abdou Ndaw la tudd, 29 at, waaye moom ci accident oto ci la faatoo. Waaye beneen sénégalais boobu ñuy wax Njaga Jaañ, moom fa ñu wax ne fa yoroon fetal doon tiire ci biir nit ñi ba rey ñaari nit. Léegi policier yi fañ koo fetal mun a xëlës faatu ca saa si ay.